Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Yàlla la borom daaru la mënu wanu yoonu Yàlla ñu jariñoo. Ci Yàlla la borom daaru la mënu wanu yoonu Yàlla ñu jariñoo. Ci Yàlla la borom daaru la mënu wanu yoonu Yàlla ñu jariñoo.
Internautes yi ñuy teewlu si biir Ndiamé TV, ñu ngi delluwaat di leen dalal jàmm fii ci Kër Massar. Tey nag prétexte bi ñu fi indi mooy cantu Mame Assane yi nga xamante ne da koy amal chaque année. Mame Assane nag, buñ ko waxee xel dem si Diop Kurus, waaye buñ ko waxee tamit xel dem ci sang ñaan. Tey nag ci biir cant gi ñu ngi dooree liggéey bi, war a ñëw ci biir waañ bi, xool soxna yi fi nekk naka la ñuy missionné xéewal yi, fas yéene koo teralee gan yi. Jaa ngeen jëf.
Siyaar nañ leen, di siyaar kulukum rek, di siyaar ñëpp, di leen siyaar yow Nogay, di siyaar Aliou, di siyaar ñëpp rek, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen woo ci bis bi da xam ne tey maam moo aye, sët yeeg doom yi yëpp nañ ñëw.
Saan seen taxawaay yéen tamit, ñu leen laaj naka ngeen waajalee cantu maam yi.
Waaw, cant maam yi moom, wax dëgg Yàlla waaj nañ ko, ndax biñ ko dëgmalee mën nañu wax yàggul, ndax biñ dindee Covid bi yàggul, mais def nañ ci ak suñu kéem kàttan rek lépp loo xamante ni li ñu bëgg sax maanaam mënuñu koo def, mais jéem nañ ci li nga xamante ni kem suñu kàttan loolu la toll. Waaye li ñu bëgg ëpp na suñu njort na, parce que sang dafa def ci ñun lépp loo xamante ne ay tout tànk lañu, mais dañoo topp jëriñu ci Yàlla borom jaam ñi. Ci lu nekk si saa su nekk dañuy fekk ba suñu diwaan di ñu yokk ci Yàlla. Xam nga kon kooku amoo fayam, ndax amaana mënoon nañoo ñëw ci daara ji mu gënd ñu rek bàyyi ñu ñuy dem di kalan-kalan, mais dañuy fekkaat ba suñu biir kër dañuy soñ ci Yàlla, jël téléphone am duñu woo. Dimanche bu jotee day dem cant sax yenn saa yi, mais si dimanche bi day ñëw toog daayira ak ñun ba daayira bi pare mais door a dem.
Ngi lay siyaar, di la bëggee, di rafetluwaat seen liggéey bu baax a baax. Liggéey bi rafet na, gis nañ ko. Waaw, suñu teewaay ci bis bi nag, li ko waral du dara lu bésu mbégte la rek, bésu sant. Suñu baay, wax dëgg Yàlla, yebal ñu fi ñu teewal ko fi, muy bésu sangam Cheikh Assane Diouf. Kon nag ñun tey suñu bés bi, suñu taxawaay du lenn lu dul doon soldaaru Baye Gueye rek, ñëw teewal ko fi. Ay outils de travail am lañ, dañoo ñëw rek ngir jàppale ko ngir sangam bég, ndax bu sangam bégee moom mu bég, te moom bu bégee rek gisoo loolu suñu yokkute la. Kon loolu rek moo waral tey ñu ñëw fii, gisoo nekk ci jaayante bi, nekk ci waañ bi, ni ngeen ko gisee nii lépp yaatu na, macha Allah. Amaana seen mbégte rek lañ ciy sàkku, te yaakaar nañ ne tamit nag borom bi dinañu ko si defal.
Loolu de bu ngeen si laajee nañu sawar a tontu, waaye nag Yàlla moom amut yàgg ci. Saa su nekk ñun dañ ciy nekk ñu bees, saa su nekk rek dañ ciy mel ni tey la ñuy doog a door. Waaye cant yi moom ku ne xam na ni am na yokkute bu baax a baax, ndax coon cant yi am na fu mu jugee, am na tey fu mu egg. Loolu moom leer nañu ñun ñëpp. Loolu moom yokkute gi moom bu rëy na daal, yokku gi moom rëy na lool, rëy na lool, te mbir Yàlla nag moo demee noonu. Comme niñ koy waxee rek, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am ak yu kaw, ca kaw rek la jëm, day gën di yokk tamit. Xéewal yi moom dañ koy indaale, ndax cant yi suñu cantu maam la, waaye suñu sang ku tedd ki dañ ci sas lépp lu ci war rek, ñun ñoo ko sasoo, ñoo koy def. Muy li ci commencé li dalee ci yàpp bi ba ci xorom yëpp dañ ko indaale, ñoo ko ci def. Ci kàttanu ku tedd ki rek lañ ko defee nag, ndax ñun loolu rek la ñuy bëggee, ndax loolu rek moom mooy suñu yokkute tam, moo tax ci loolu rek la ñuy nekk saa su nekk. Te lépp lu ñu indi tam xeeb nañ ko, at bu nekk dañ koy gën a yokk, wax dëgg Yàlla.
Waa àll jëmmal waañ bi moom, xam nga dañoo nekk ci diwaan bi mu bëri lool, dañuy dem ba xéewal bi kenn ku si nekk si ñun sa cër rek lay doon, parce que sa cër mooy ñëw naa fekk sang di ko def mi Baye Gueye, ma gis ko ñëw mu nekk loo xam te ne yoon bu baax la.
Ndax nit booy roy lu ne da ngay roy lu baax. Ma ne ko man tamit moom ni mu ko jëmmalee, man dinaa jéem sama kem kàttan, parce que dama fa ñëw fekk ko mu nekk mag ju baax. Lépp loo xam te ne am na ko ci alalam, ci doole, mu ñëw indi ko ci bés bi. Man tamit damay ñëw jaar ci ay tànkam rek. Loolu rek moo namoon ma tey ma samp lii. Te lépp lu ma fi def lu ne, xamal ni moom laay dooleel. Man duma ci lenn, sama mag la, maa gën a ndaw ci daal ji, waaye lu ma def lu ne rek moom laay dooleel, te Yàlla rek tax, loolu tax ma di ko def.
Waaw, jaajëf yaa. Amaana comme niñ ko waxee rek, jëf ci Yàlla moom, jëf ci tricher am na ci solo, ndax jëf ju baax, comme ni nga ko waxee, dañ koy roy. Léeg-léeg ñu lay bàyyi rek nga yaatal ci góor Yàlla yi ba yan kàddu.
Waaw, góor Yàlla yëpp moom ñu ngi leen di woo, di bëgg ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mën nañu wax tey ak lu ñàmbe cant yi jàpp nañ ci. Am na ñoo xam ne yegsee guñ sax, mais seen loxo yegsi na ak seen doole. Gars yi jàpp nañ seen kattan, jàpp seen doole, jàpp seen lépp. Amaana seen jëmm yegseegul, bu ngoonee dinañ yegsi, mais instant bii nii lépp lu fi dox rek, xam ne ak lu ñàmbe laa la wax. Li commencé si daaru ba ci gën a ndaw, ñëpp ñëw nañ ci seen kattan, seen doole, seen lépp.
Bi demeewul woon ni amaana booba xéewal yi rëywul woon comme niñ koy defee nii. Amaana ay soxna, ay benn benn soxna rek nga ci doon gis, waaye tey Yàlla def na tey soxna yi gën na noo yokk, xéewal yi ñu fi def tam gën na yokk, ndax amaana boobu ay benn cin lañ doon teg ak tey ñi ngi dem bay teg ay ñeenti cin, kon gën naa yaatu. Cant yi moom day gën a yaatu saa su nekk, ndax amaana boobu benn baas lañ doon def, ay ñaari baas, tey rek baas bi day gën a rëy, mbooloo mi day gën a yaatu saa su nekk. Kon yokkute gi daal am na bu baax a baax a baax a baax. Yokkute moom bu amee da ngay fàtte sax démb na mu meloon. Moo tax ñun moom ci tey rek la ñuy taxaw. Moo tax démb sax des fois dañ koy fàtte, ndax lu ñu am tey rek dañuy wax na gën a yokk. Moo tax dañuy fàtte démb, taxaw ci tey rek, jëm ci kanam. Ci kanam rek lañ jëm.
Waaw, yaa na koy sa question bi doy na waar de. Question bi doy na waar lool nag, ay ndax est-ce que rek ñun ñu am nañ tolluwaay sax tontu ci, ndax seen ànd moom ñun tuuti nañ lool ngir wax ci, mais nag am na luñ ci jot a jàng. Jàng nañ ci ne Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ndamal Maam Assane Diouf la. Waaw, te da koy wax fu mu toog, da koy fësal, di ko wax, ñu koy dégg. Te loolu tamit suñu mbégte la bu baax a baax a baax, ñu toog suñu sang sangam di ko gërëm. Kon nag ñun ngërmande googu noonu rek la ñu mën a wax ci seen ànd. Bir nañu, wóor nañu, leer nañu ne ànd boobu ngërmande mi ngi ci. Donte nag gisoo mooy loolu, mais daal ngërmande daal lañ ci mën a wax. Waaw, ngërmande ak Maam Assane fu mu toll di ko bégee, di ko bégee. Waaw, mu nekk ndamam, ndam nag ndamam la, ndamam la, ndamam la bu wér a wér a wér a wér a wér. Loolu daal mun nañ ko seede.
Ndax lim ci namoon yëpp Yàlla defal na ko ci, ndax benn bis rek la toog mu ni cant sama cant sang bu tedd bi day ren gëlëm laa ci bëgg. Waaye góor Yàlla def nañ ci seen pas-pas ak seen yéene. Képp ku ci def dërëmam nag dina yokk ba yëg ko, ndax moom fu mu yokkoo ñun ci moom la ñuy yokkoo, te ñun yokkuteem rek moom.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.